الحمد للحق المبين من لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع نعمي.
Ab musée jëmm na ci dëkk bu tedd bi di Touba. Barab bi koy dalal mooy këru xaside yi daara Hizbut Tarqiyyah di tabax ci biir complexe Cheikh Ahmadul Khadim di mu jàmbax bi. Barab bu taaru boobu war a daral mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul am na lu ci dolliku. Musée bii nag mi ngi tukkee ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, ci waxtu wi nga xam ne mi ngi doon dalal ak ñu di ko jébbal nataalu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ya feeñ ci réewum France te bokki taalibe yi fa nekk fagg woon ko.
Dénk la ko ñenn ñi dénkale ko personnel yi ci yu mag yi nag jox ko Yuusu mi këru xasida gi ñuy defal xasida yi, ñu wut ci barab boo xam ne dañ koy tàmbalee loolu ñu ngeen di wax musée ak ñu tàmbalee ko, ñu fa wut barab boo xam ne dañ koy tàmbalee musée, dañ ko tàmbalee musée, def ko def fa yii tàmbalee doon.
Këru xaside yi di bâtiment bu xereñ boo xam ne ñi ngi ko tabax ci lu ñu xayma ci 2000 mètre carré, boole ci itam ci wàllu tabaxin noo xam ne dëppoo na lool ak lislaam, waaye itam matale na sarti bépp barab bu ñu tabax boo xam ne dëppoo na ak jamono. Loolu sax may ko mu mën a dalal projet bu mel ni musée bi mën koo jëmmal.
Bi ñu ñëwee ci liggéey man, liggéey bi sax du gan ci man ndax yàgg naa fee ñëw. Fekk nañ fi liggéey boo xam ni am na fu mu toll, maanaam ñu ngi toll ci wàll taaral, waane donte mi ngi toll ci wàllu taaral, pour wax leen ni rek liggéey bi xam-xam moo ko lal ca njëlbeen ko ba léegi. Bi lu bees lii ñëwee mu nekk ndigal loo xam ne ci sunu sang bi tedd bi Sëñ Muntaxa Mbàkke la jóge. Bi mu ñëwee, bi ñu àndeek borom xam-xam yëpp, bi ñu defee wër xool seet ko seetluwaat, ñu daal di weccoo xalaat ne mbir mi naka lañ ko ci mën a sofee ba nga xam ne du gàllankoor lenn ci li taxoon a jóg këru xasida yi. Dañoo méngoo ci anam boo xam ne ah lii kat mën naa nekk, ndax kii bi nooy na nooy goo xam ni nu la neex mën nga ko koo wëlbatee. Loolu moo waral bi xalaat bu bees bi ñëwee, bi ñu toogee wër dem doxantu ci biir këru xasida yi, ñu daal di yéeg ci kaw ba ci suuf, ñu daal di toog waxtaan, ñu ci lu gën a gaaru, ñu daal di am benn tënk boo xam ne génne na ko, ñu ne ak lii sëñ bi bëgg kat mën na fee nekk te du am benn jeexantal boo xam ne day gàllankoor maanaam lu bees lii ñëw, lam fa fekk tamit dana ko ñomal ba nga xam ne ñoom ñaar daan mën a ànd de bu ci anam bu mucc ayib.
Keroog bi ndigal li bàyyikoo ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah daf ci daal di jublu ci saasi, moo xam ay daje la ak boroom xam-xam yi, architecte yi, ñi seen xam-xam màcc ci mbirum musée ak ñi nga xam ne ci wàllu taaral ñoo ko yor, muy direction artistique bi ci Hizbut Tarqiyyah ak fune, ngir xool nan la ñuy teeroo ak dalal ndigal loolu.
Ndigal moom, taalibe bu ne dafa am lu dox sa diggante ak Serigne Touba, mooy da nga koo jébbal sa bopp àdduna ak alaaxira. Loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Ñun amuñu bëgg, amuñu bañ, sëñ bi bëggam mooy sunu bëgg. Ginnaaw dafa bëgg ñu créer ko musée, aménager ko, waajalal ko ci biir këru xaside yi, te Yàlla dogal na këru xaside yi yaatu na, ndax 2000 mètres carrés ba pare am ñeenti niveau, sous-sol, rez-de-chaussée, premier étage, deuxième étage, incha Allah dinañ ko ci def. Waaye nag lu mel noonu su ndigal li xasee am rek, li ci ëpp solo mooy xam-xam bi pour nan lañ koy defee. Loolu nag moo waral tey jii mu doon bis boo xam ne dañu ñëw ci terrain bi ànd ak ñi yoroon liggéeyu kër xaside yi, chantier bi ak tamit architecte yi.
Sëriñ Youssou Diop, jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah, itteem mooy fas yéene jëmmal ci Touba ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké musée boo xam ne du naw benn ci yi nga xamante ni ñoom la ñuy gën a xam ci àddina bi, muy musée yi nga xam ne yii ci seen tur la, yii ci limub nit ñi fay ñëw, yii ci seenu gis ci àddina bi. Fa la fas yéene musée bii ñuy jëmmal ci kër xaside yi ci Touba tollu fa.
Looy def faw ñu concevoir ko ba mu doon loo xamante ne suñ ko wanee sëriñ bi ne ko nii lañ ko nar a defee, way laa nee.
Wala ne wan ko ci ay hypothèses yu bari, moom la mu jàpp rek loolu la ñu def. Waaye li am solo daal mooy ñu xam ne amuñu pas-pasu lu ñuy moomale Sëñ Tuubaa mu yées lenn loo xam ne am na ci àdduna. Ndax musée, ku ne xam na ne boo demee réew yi gën a mag ci li ñuy puukarewoo di ko damoo, seen musée da cee bokk. Ndax musée dafay delloo si démb, waaye surtout li muy delloo si ci démb mooy day saxal ay valeur yoo xam ne bu ko delloosee day tax ñi nekk tey xam ne dëgg mi ngi nii, li nu war a mooy te jàpp ko mi ngi nii, ñu gën a waajal ëllëg. Donc musée dafa taxaw taxawaay boo xamante ne boo demee Istanbul tey jii di nga gis ay jeexit yoo xam ne ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la jóge, wala nga dem yeneen musée yoo xam ne dafa nekk ci yeneen réew yoo xam ne ñoom dañ ko jox ak xam ci condition de conservation, jox ko ak xam ci condition de présentation, jox ko ak xam ci tamit condition de sûreté et de sécurité. Yëpp ñu bàyyi ko xel noo xamante ne mooy tax objet yi, collection yi ak lépp loo xamante ne ñëw na dugg ci biir musée bi, mu doon loo xam ne su doon def junni atit dees na ko mën a gis di ko jëriñoo. Loolu tamit dafay loo xam ne xam-xam yi mu laaj, loolu ñun suñ ñu xasee jox ndigal rek soobu nañu.
Xam-xam bi sax mi ngi ci, ndax li may faral di wax ne ki lay sant liggéey moo la gën a xam li mu bëgg. Yow nan koy defee ci xarale rek nga koy gunge. Ñun ci gunge boobu nag ci leen ñëwee fii, fekk fii ay kàngam yoo xam ni ba këru xasida yi tàmbalee ba léegi ñoo ci nekk. Am ñeneen ñoo xam ni seen xam-xam dafa wàcc ci wàllu bërëb yu demee ne foo xam ni dañ faa war a denc, war faa wone ay jeexital ci wàllu yoonu murit. Mu nekk ay li ko mën a firndeel mooy naataal yooyu jóge woon tugal ñëw fii, ñu war a am foo xam daan ko fa mën a teg ba taalibe yëpp wala askan wi yëpp mën cee jote.
Këru xaside yi di barab boo xam ne tabaxin wi taaru na lool, di barab boo xam ne itam dafa war a dajale mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ci loolu itam mu doonaale barabu sàkku xam-xam, di barabu gëstukaay, di barab boo xam ne mënees na faa fekk lenn ci ay jeexit yu aju ci sëriñ bi ak ci yoon wi. Muy ittewoo xam-xam bu yaatu boo xam ne biir yoonu murit ku ne xam na ko ci gëstu ak yaatal ak tasaare njàngaleem Sëriñ Tuubaa teg ko ci xam-xam. Loole lépp nag am ci taxawaay ak njiitu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides.
Dëgg la, dafa jaar ci nataal yi nga xam ne bokki taalibe yi sonn nañ ci wut ko, indil ko sëriñ bi, dafa jaar ci loolu. Waaye sëñ bi moo am projet am muy musée. Kon lii da ko ubbi, waaye ku ne xam na ne yoonu murit, musée boo xamante ne xalif général des mourides moo ko xalaatal boppam, sosal ko boppam, loolu day doon loo xam ne day ubbi. Waaye bu xasee bu ubbi du yam foofu. Loo gis rek sëñ Tuubaa moom, na ma ko waxee woon keroog rek, lu ne mën na ci am ay lu bari bari bari. Waaye tey jii bi nga xam ne mooy doon wayjuru musée yi mooy musée Cheikh Mamadou Mountakha ci yoonu murit.
Taxawaayam nag moom Hizbut Tarqiyyah lu jege 50 at ci wàllu gëstu ak itam ay jataayu yaatal xam-xam ak i gëstu lu mel ni grande exposition yi ñu jëmmal ko, boole ceeg mahad bi di institut bi nga xamante ni day gëstu ci lépp lu jëm ci yoonu murit. Loolu lépp may na ko mu am lu ko mën a may mu mën a taxaw loolu jëmmal ko ci ndigalu sëriñ bi.
Kenn amatul soxla, kenn amatul soxla. Damay faral di wax ne app bu gën a gàtt mën nga cee def liggéey bu la soob, ci kaw nga ànd ak yéene ak pastéef, ci kaw tamit nga ànd ci ndigal. Ndax kuy def lu la digalu dana am ku ñëw te teral ne la kenn digalu ko. Ndigal gi nag moo ñu ñemeloo. Fi ñu toll mën nañoo wax ne liggéey boo bu fekkoon xalaat bi mën naa nekk ci ay weer, mën nañu wax ci ay fan lañ koy def, ndax ndigal googu moo ñu ñemeloo. Donc loolu daal mu nekk lu am solo loo xam ni ñun dañ ciy dem ak yéene, mais dañ naan xam-xam am na fu mu yem, waaye yéene am na fu mu tàmbalee, waaye kenn xamul fan la yem.
Loolu waral mboolem membre Hizbut Tarqiyyah yëpp nag takkatoo ànd ak jëwriñu daara ji, ñi nga xamante ni itam lu Hizbut Tarqiyyah dugg ñu ànd ci ak moom, di xarit yi, di mbokk yi, di am di jàmm yi, di boroom xam-xam. Ñoom itam dikk nañu fas yéene ànd ak daara Hizbut Tarqiyyah ñu jëmmal musée bi kem ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, digle woon.
Képp koo xam ne xam-xam ñor na la ak lu ñoŋal xam-xam, xam nga ne di nga xalaat musée. Barka démb rek gis ngeen surtout Cheikh Sidiya ñëw ci sëriñ bi indi ko ay barkeelu yoo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko seqawoon ak maamam. Man nag Tuuti naa ci woote ngir ñu ñoŋal li nga xam ne ëllëg nit ñi mën nañ cee jëriñu, tuuti naa ci def ko, waaye fas naa yéene laxasaayu ngir wattul ko sëriñ bi, maak waa Hizbut Tarqiyyah yëpp ak mboolem ku dikk ànd ak ñun liggéey bi. Ndax Hizbut Tarqiyyah moom aw tur la rek, waaye boo xoolee képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa, dama naan sax képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, ci Hizbut Tarqiyyah nga bokk, ndax tur la boo xamante ne day delloo ci jëmm, jëmm ji mooy Sëriñ Tuubaa.
نور عظيم قد يرى.